Depuis bañ jàppee Père Moussa Diakhaté si guñaa fekk alko, depuis bañ jëlee Abdou Nguer dugal ko, sama rakk jooju ma koy nuyu.
Publication jàmbur.
Ci publication jàmbur.
Kuñ ci woo.
Jàpp Abdou Nguer, jàppaale borom compte ba dugal, osé yóbbu Abdou Nguer fële instruction. Lat Diop dinañ après nag, Lat Diop dañ si am ay information adus. Lat Diop sama mag jooju nga xam ne fi mu nii mooy ministre de Rebeuss, ku fa ñëw moo lay dalal.
Ndeysaan.
Un an, bientôt 2 mois def na ko fa. Ba ñu osé jàpp Lat Diop ci benn Mohamed Dieng mu riire fee ca làng, ñëw ne maa corrompre Lat. Ñu ni na kuus Lat sànni Rebeuss. Mohamed Dieng di fa laale, di saf la ko, di def la ko saf, di gérer ay militants Pastef ak naan day def lu baax ak def lu kenn xamul, di neexalaate. Ci laa ne ñun ñëpp ñi ngi en sursis. Moo tax ñu naan ay moytul ak bul wax ak bul nangam. Mooy tax bul wax moo nga tëdd sa kër bañ a wax, bañ a taal micro. Waaye fii tant que yaa ngi wax bonjour sax mën nga ko wax ñu yóbbu la.
Bonjour sax.
Bonjour léegi nii ñun tellement tellement nous sommes en insécurité ci benn simple bon salaamaaleykum na nga def bala ngaa àgg si mbaay jàmm nga.
Maa la wax loolu.
Ñun la offense à une personne exerçant les mêmes responsabilités.
Ndax bonjour gi da nga kaa xëcc, waroo ko woon a xëcc.
War ko woon xëcc.
Ah, ñu ne aujourd'hui bi.
Waaw.
Voilà, ñun dañaa aujourd'hui bi nga wax da nga xëcc.
Bonjour.
War ko woon a xëcc.
Bonjour ko xëccee noonu dafa xaw a gudd.
Voilà, te bu guddee dafa laal Ousmane Sonko.
Bu guddee daa am ku mu laal.
Dafa am ku mu laal.
Ku mu laal nag dafa am prérogative yu ñu ko jox yoo xam ni lu ko laal rek.
Comme président de la République, waaw, lu ko laal ñu ngi ñoom daal parcelle bu mag bi daal wax dëgg fa Yàlla sonal nañu lool. Parcelle bu mag, man xam nga kañ nga dégg ancien premier ministre, ndax ñun sonn nañu. Yow kii dégg lu premier ministre, ñun ñu ngi bëgg a dee. Ku sëkkat borom sikkim bi daal ne moom nga sëkk sa sëkkat, sa sëkkat laal na ko. Tis tis laal na ko.
Ah, ay.
Ay bu faloo.
Ay sut.
Ah Bu faloo fu ñu jëm?
Ñii ne waa Pastef.
Ay surtout xam nga gars yi dañuy bañ ay yenn po yi yaa ngi nii di wax borom sikkim bi.
Ah, borom sikkim dafa kii.
Kiiwal, kiiwal, kiiwal.
Ma bàyyi borom
Dañ ko garaawal maag yow ndax ñu diri ko dañ ko xaw a garaawal comme lam defoon Duudu.
Ya gros mot. Dafa nag heure bi koy bañ.
Dëggal.
Adama jëlal, Adama jëlal.
Ana jëlal ba baa nga ne ma maa ngi si xol fii ay xalaat si tourné. Non, vraiment Ousmane Sonko sonal nañu, lakkal nañu, fitnaal nañu. Ku sakkat bi sama tisooli man laal na si tis na ma ñuy jiital yenn yóbbu. Mais vraiment Tunkara kon osé nañu jàpp Tunkara nii. Te gis nga fi ñu toll nii boo xefee kon Tunkara gàtt gàtt dina fi laal 3 fanu garde à vue, ñu jagat jagatee ko et puis il faut ñu jéem la humilier.
Suba mën naa wuyu ji procureur suba.
Waaw, suba mun na dem.
Oui, suba mën na dem, mercredi mën na dem.
Mercredi.
Ah.
Waaw, mën na dem.
Vraiment.
Suba mën na dem Gambie.
Vraiment. Mais man maa ngi ñaan Yàlla, wax dëgg Yàlla, vraiment na justice résister nag, ndax nag wax dëgg fa Yàlla.
Non, côté boobu sax moom du yoonu justice, ah, côté boobu.
Waaw, parquet la.
Parquet la, du yoonu justice. Te tey biir Assemblée nationale.
Xam nga li metti na.
Biir Assemblée nationale, ministre de la justice dafa wax ba mu leer.
Waaye message li mu wax nag rëy na.
Li mu wax dafa rëy, dafa wax ba mu leer ni ñoom ñooy téye nit ñi ci biir kaso bi.
Message justice Man de man message justice.
Li mu wax dafa leer.
Waaw, léegi Adus, xam nga man tey talu moon dara, maa ngi woon ci Doudou Coulibaly, mais gis naa ñëpp partagé ma message justice yu rëy yi mu wax fee. Bokk na ci te nag lépp nag man kenn xamul moom day jéem a neexal gars yi wala dafa sonn ci attaques yi, mu ne xaaral ma jéem a ne parce que y a eu trop de layam layam yi. Il a fait trop de layam layam yi, trop de c'est-à-dire waaw, vous savez que dégg nga, vraiment vraiment remaniement war na gaaw am.
Pour kan? Pour kan?
Pour ñoom ñooñu ñëpp.
Ah non, tu es en train de faire l'affaire de l'autre.
Ah, kon xaaral ma noppi.
Ministre de la justice, attends, ministre de la justice, boo digloo waxam ji dëgg, dañ nañu fexe kaso yi af.
Waaw.
Looloo indi baatu téye boobu mu wax. Dafa gëm ne téye gi mën na ñàkk.
Waaw.
Fu mel dégguñu ko ñun.
Non, man xaw ma seetaan ma ko ndax maa ngi woon fële, mais.
Xoolal.
Fall nga
Doxalal, doxalul, doxalal.
Dafa gëm ni am na ñoo xam ne téye giñ leen di téye mën na ñàkk te ajuwul ci kenn ku dul ci ñoom.
Parce que da nga am na fu mu waxee bracelet électronique, mais li ma jàpp si bracelet.
Waxul pour lu neex ñii de, moo wax naa ko sànq, nee naa ministre de la justice bi ma gis buñ ko bàyyee mu doxal.
Mais duñ ko bàyyi.
Ah, duñ ko bàyyi.
Bu ko Pastef bàyyee mu doxal.
Moo tax sooy wax waxi remaniement, tu fais l'affaire de l'autre.
Waaw, dëgg la, wax nga dëgg.
Xoolal, bu ko Pastef bàyyee mu doxal, parce que moom dafa gëm ni kaso yi ni mu saturé,
Te na magistrat.
Lii naal Yàlla moom génn ci télé bi balaa ñu ñuy xas ñun.
Ah, sama pompe bi.
Waaw.
Moom dafa gëm ne.
Wax nga dëgg de, waaye fii ñëpp xam ñëpp tàmm nañu si ci yi. Toxo toxo toxo, naanal ndox.
Gis nga, gis nga, gis nga.
Naanal ndox ci catu nañu. Naanal ndox.
Ay sa yooyu ak yeneen.
Dama bëri ay tic rek.
Kaso bi dafa gëm ni moom ni mu saturé.
Te dëgg la nag.
War nañ ko mën a ibbi. Bracelet électronique yi 1000 lañ ci commandé woon.
Waaw, bariwul.
Bariwul. Waaw, 1000 yooyu li
C'est vrai que 1000 lañ ci commandé woon ah.
Li muy néew néew, 1000 yooyu li muy néew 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 ak centre bi ñu waxoon dañ ko ciy tabax.
Te centre ba tey ba sànq.
Xam nga centre ba sànq suba.
Waaw.
Mais pourtant yooyu bu antoo, mais kaso yi nga xam ne moom moo bloqué mën na ñàkk. Côté boobu loolu waxee. Maanaam soññee la ci téye gu yomb gu gaaw gi. Comme bu Tunkara bi. Man sens boobu laa ko déggee quoi.
Mandat dépôt automatique yi bari
Oui, man sens boobu laa ko déggee.
Xam nga dañ ko interpellé ci ay dossiers. Moom mu joxe les explications si pourquoi parquet bi di demander di def réquisitoire supplétif pour ñu téye ay Farba Ngom, ay Lat Diop ci biir kaso bi. Ba expliqué na sax la situation de Lat Diop, le cas de Lat Diop, ba expliqué na ko. Mais le cas de Lat Diop, li nit ñi xamul mooy gis nañ fi benn jour benn journal def une yekk mbelelaan Lat Diop ba wax ay chiffres ak ay montants ba ne am na différence de 284 millions yoo xamante ni injustifié.
Tey L'Observateur def à la une.
Waaw.
Ne rapport d'expertise bi nga xam ne expert maître Babacar Ndiaye moo ko def booba, dinañ ci ñu daal di wane erreur ak manquement yu rapport yooyu am.
Xam nga rapport bi xam nga rapport bi nu mu def, dañ ko def.
Fàttali tamit ne Ah waaw, donc ma ni ma fàttali ne mi koy tàkkaloon ndekete, ma fàttali ne L'Observateur Yoor Yoor moo bindoon loolu, basé ko ci rapport d'expertise u maître Babacar Ndiaye nga xam ne tribunal moo ko commettre woon.
Maître Ndiaye. Très bien.
Léegi nag tey jii L'Observateur, ma leen félicité pour liggéey bu rëy bi ñu def. L'Observateur ñoo def enquête bu fouillée, joxe en exclusivité erreur yi nga xam ne am na ci biir rapport d'expertise boobu. Ma fàttali ne joxe information boobu ne avocat Lat Diop yi saisir nañu ordre des experts pour kalaame maître Babacar Ndiaye.
Li loolu.
Maa la ko wax, maa joxe information boobu. Dina am tam yeneen développement ci côté boobu. Avocat yi ne avocat Lat Diop ñoo maître Abdou Dialy Kane saisir nañ tamit ordre kii bâtonnier bi pour mu autoriser la ñu def conférence de presse pour ñu, parce que boo gisee ay yor-yor yeeg yeneen journaux yëpp di mën a wax yenn yi, c'est parce que Avocat te xam nga problème bi mooy avocat yi, avocat Lat Diop
Avocat yi noppi.
Waaw, pour ñu wax.
depuis un an.
Waxuñu.
Xam nga bépp avocat, pour nga mën a communiquer ci dossier, il faut nga am autorisation bâtonnier.